Yo, bro.
Yeah, defaluma kenn te jóobaluma sa père pour muy leer. Sama tànk si vitesse faama teg ko si tëli. Ragaluma def soog foog rapport bu def accident nee ko day xaar day gaari fekk kan julli fii wane sama talent. Ragaluma job bi pour yow damay rab di classe kan julli day soog a teew ne arand foog imsi bu dugg si man dina gaare no Oscar gaan bi yàgg li sama texte nee na job bi du pour fii noonu duma seetaan seen esthétique ne maa ngi public bu tee pour muy leer.
Neex kum naqari, lu ma neex laay wax. Ku ma saaga, ma saaga sa ndey. Ma El Hadji Diouf, seen xol na sedd. Plainte bi ma koy dugal léegi. Vous avez vu, ils sont venus pour saboter notre plainte. Ku ma saaga, ma saaga sa ndey.
Yeah, sa père du job de rasu ko nu may rab di tiit personne bi jël maa ne ko moom ak bandi bu nu bii maa gën a ñeme toléré si te mosuma tux lu bon kan joli si bandi dugal ko esat moo gën a wóor nga def ko profil yàgg toog si bopp koñ bi seen du sa mère iri sa gel. Yeah, ragal jéggi fere bro ma téye game bi comme coach boo bi ngay xoolee ba du tape ngay jëw si xel da nga trompé sa kel si airport ne ko maa ngi iPhone ba doo fi indisposé seen du ma pauvre fo essence bu sol silib teni teere naan maa fi mante benn marqué musul tàggi sa maam. Dafa lu ma kenn te jóobu lu ma sa père pour muy leer fi duma seetaan seen ay statut na maa ngi public bu dee.
Kum neex kum naqari, lu ma neex laay wax. Ku ma saaga, ma saaga sa ndey. Ma El Hadji Diouf, seen xol na sedd. Plainte bi ma koy dugal léegi. Vous avez vu, ils sont venus pour saboter notre plainte. Ku ma saaga, ma saaga sa ndey.
Yo, bro.